Émission bi yee waa Sénégal.
RFM matin, 7h40, sunu gan Guy Marius Sagna, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène itam mi ñu fas yéene àndal ci waxtaan wi. Guy Marius Sagna, bokk nga ci Aar Lu Ñu Bokk, di kuréel googu ñu sanc gannaaw ba ñu ne dañoo njort ni Aliou Sall dafa defi lay xóor ci mbiru contrat pétrolier yi nga xam ne Sénégal signal na ko woon kii ñu naan Frank Timis, homme d'affaires boobu. Moom Aliou Sall, démb dig woolu na ko, déglu ko luy tolloo mbaa jege 10 waxtu. Jéego boobu mel ni am na ci wàllu enquête bi, yow noo ko gisee?
Ñaar, Babacar. Benn bi xanaa rek di dellu di préciser que Aar Li Nu Bokk, Aliou Sall taxu kaa jóg. Aar Li Nu Bokk, ñett moo ko tax a jóg. Benn bi mooy ñëpp ñi nga xam ne dañoo teg seen loos ay tuuma, yoon def liggéeyam mu leeral ko. Président Macky Sall ci la bokk, waa Petrosen ci lañ bokk, waa Aly Ngouille Ndiaye ci la bokk, même Karim Wade ci la bokk. Aliou Sall kon benn tomb.
Bi may wax dama ni kuréel gi mi ngi juddu gannaaw loole BBC def ci reportage siiwal ko.
Moo tax ma bëggoon leeral loolu pour rek bañ ñu def genre relation de cause à effet. Ñaareel bi mooy mënuñu ñàkk wax ne amul jéego bu ñu jot a def, waaye dañoo jàpp ne jéego bi procureur def démb, jéego pour nelawal askan wi la, ndaxte am na loo xam ne moo wër te gaaw. Mooy benn, rapportu OFNAC; ñaar, rapportu IGE bi nga xam ne président Macky Sall pareegul pour nangu ne rapport boobu am na. Dañoo jàpp ne ku bëggoon lu leer, ku bëgg lu gaaw, ku bëgg lu wër, ñaari rapport yooyu ngay jébbal fi nga ko war a jébbal, ñu woo ñi nga xam ne ñoom la ñu waroon woo. Beneen bi moo di ne am tiitaange sax ne ci ni ñu woowee Aliou Sall démb mën na am lu mu xajamal ci mbir mi, ndaxte xam nga, Babacar, woo kenn en tant que témoin ak woo kenn en tant que accusé bokkul. Niñ ko woowee en tant que témoin sax am na lu mu mun yàq ëllëg ci li nga xam ne moom mooy jaar-jaaru enquête bi.
Mais yéen tamit kenn xamul li ngeen bëgg. Xam ngeen ne bi mbir yi tàmbalee ba léegi da ngeen doon wax ne procureur bëggee leer dafa woolu Aliou Sall, woolu ko, déglu ko ak yooyu ci mbir mi dañ ko ci war a déglu. Tey ñu déglu ko, ngeen naan ay mel ni daal da ngeen seen xel tey na ci mbir mi ba léegi gëmoo leen ni mbir yi dina leer donte déglu nañ ko. Ban taxawaay lu ngeen bëgg réellement?
Xam nga, 2012 ak léegi yoon ci Sénégal dafa wane ne dafa jéng, dafa ànd ak parparloo. Bu dee ki nga xam ne Khalifa Sall la, ñu def fast track. Bu dee Karim Wade la, ñu def fast track. Bu dee Omar Ñebbe Anne la mi nga xam ne moo waxoon 4500 lay jëndee kilo ñebbe, ñu toog seetaan. Mamour Diallo 94 milliards, ñu toog seetaan. Loolu c'est un fait. Donc ñun nekkuñu di sos ne yoon dafa jëng, dafa parparloo, donte am na ay juges, ay magistrats yu indépendant. Li ñu wax lu leer a leer la. En tant que Aar Li Nu Bokk, dañoo ne rapportu IGE munu fi nekk, rapportu OFNAC munu fi nekk, ñu naan dañuy dem defari yeneen l'enquête. Ñi ñuy fay ak xaalisu askanu Sénégal te ñu def ñu jot a def ñaari liggéey yoo xam ne IGE ak OFNAC tënk na ko, ñooñu lu ñuy jëriñ? Donc dañoo jàpp ne bu fekkee dañuy wiiri wiiri boobu yëpp, wiiri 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 boobu yëpp, lenn rek moo ko tax a jóg: lëndëmal askan wi, nelawal ko. Waaye lii du enquête boo xam ne dal na suñu xel, te am nañ sañ-sañ wax ko, ndaxte fi ñu ko teg moo di ne diggoon nañu ndekki justice, gisuñu ndekki; diggoon nañu añ yoon, gisuñu añ, gisuñu yoon. Donc li ñuy def mooy xool procureur bi fan la nar a mujjee, waaye fi nga xam ne moo wër te wóor mooy rapport IGE bi, rapport OFNAC bi.
Maanaam daal démb Aliou Sall ba mu demee ca DIC waru fa woon génnee noonu na Khalifa Sall ci misaal dese woon ca DIC bañ ko fa woloo.
Mais par parloo bi dafa wane loolu yëpp. Benn bi, président Macky Sall, dañ koy fàttali, bi mu nekkee président Assemblée nationale, fii la woolu woon Karim Wade. Lan moo tax bi coow li amee ba léegi Tout à fait.
di leerlu ci mbiru ANOCI gi.
Lan moo tax depuis 2014 au moins, bi coowal pétrole bi ak ressources naturelles yi amee ba tey jii ni kenn mënul woo ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall? Ñaareel bi, fii la Abdoul Mbaye lañ ko tere tukki, fii la ay njiitu PDS yi nga xam ne ñoo fi nekkoon balaay 2012 ñu tere leen tukki. Mais Aliou Sall, gis nañ en fait mun na dem dox ay soxla ma nu mu ko neexee, ndax lan mooy rakk ci président de la République.
Mais est-ce que da ngeen am ay firnde wala yoon dafa am ay firnde yu war a mën a tax ñu jàpp ko? Parce que tamit mbir yi yombewul noonu. Lan moo war a mën a tax pour yow ñu war ko jàpp? Ndax ci wàllum yoon dafa am ay preuve yu leer.
Ñun waxuñu nañ ko jàpp. De la même manière que bi président Macky Sall doon woolu Karim Wade Assemblée nationale, amuloon ay firnde yu leer. Donc dañoo jàpp ne am na loo xam ne waroon nañ ko def ak Aliou Sall, loo xam ne buñ ko defee du wone ne parparloo ak jéng am na. Jéng bi dafa fës, parparloo bi dafa ne fàng. Lii mooy wax ji. Moo tax nag ñuy wéy di woo askan wi ñu mobiliser wu, ndaxte xam nga, Babacar ak Ndiogou, xam nga coow li mooy lan? Mooy mënuñu nekk ci réew moo xam ne at bu nekk am na 24 000 personnes yuy am cataracte, 10 000 ci ñoom, maanaam plus de 10 000, mujjee gumba ndaxte amuñu ophtalmologue yu doy. Ñu naan dañuy foowee suñu am-am. Lii mooy coow li. Mënuñu nekk résultat baccalauréat yi mu ngi daanu noo 3 at yii passé. Xam ngeen lan moo nekkoon résultat yi? 100 candidat bu nekk, 65 yi dañuy lajj ndaxte amuñu jàngalekat yu doy, kenn formé wu leen yu doy, amuñu classe yu doy. Ñu ne dañuy foowee, dañuy caaxaanee, d'accord, suñu am-am. Mu am ñoo xam ne dañu teg ay golo yoo xam ne suñu ñàkk ak suñu deret moom moo war a siim seen cere. Loolu mooy coow li. Coow li du coowal Aliou Sall, coow li coowal débat la boo xam ne dañoo ne Sénégal mënul yeewoo ci zircon di fanaan ci pétrole, yeewoo ci wurus di fanaan ci phosphate, bokk ci benn ci 25 askan yi gën a ndóol ci àddina bi.
Pétrole bi génnagul nag itam.
Pétrole bi génnagul, waaye li ci gën a yéeme mooy am na si ñoo xam ne seen cere commencé nañ ko siim ak pétrole bi génneegul. Loolu mooy li leer.
Ci say wax sax da nga ni weesu na Macky Sall. Da ngaa jàpp ni bu dee am na lu jot a ñor bañ koy macc, Macky Sall macc na ci loolu ci waxin daal. Noonu nga gisee yëfi yow.
Macky Sall am na si responsabilité bu mag a mag, ndaxte benn sama xel mënul nangu mu wax waa IGE le 30 mai 2012 ñu def ay enquête, waa IGE jox résultat enquête yi octobre, mois de juin président Macky Sall jël dogal yi mu jël ak Frank Timis, ba IGE naan ko: "Mais yow président Macky Sall, looy daw bay faxasalu?" Loolu moo tax président Macky Sall nangoogul gis li nga xam ne moom mooy rapport IGE. Président Macky Sall am na si responsabilité bu mag a mag. Xëy na sax xam naa ne dina am ay doomu Sénégal yoo xam ne dinañ laaj seen bopp: mais est-ce que sax Frank Timis bokkul ci ñi financé campagne président Macky Sall ci élection 2012? Ndaxte am na yoo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, dafa teexel, dafa doy waar.
Mais sànq ci responsabilité yaa ngi wax, sànq wax nga Macky Sall, wax nga Karim Wade, ñoom ñu am nañ responsabilité, mais am na tamit ñeneen. Abdoul Mbaye, premier ministre jamono jooju, moo continué nekk comme premier ministre, Thierno Alassane Sall nekk ministre de l'énergie. C'est parce que aar la ñu bokk, lañ bokk si yéen lañ bokk que ngeen bëgg leen làq, mel ni làq doom doo doom. Pourquoi ñoom amuñu responsabilité ci mbir mi?
Benn wala ñaar laa ciy wax. Benn bi, bu ma tuddee ne rapport IGE bi tudd na sax Karim Wade. Karim Wade mu ngi bokk PDS, PDS ñëw na bokk Aar Li Nu Bokk. Bu fekkoon par parloo moo ñu taxoon jóg, kon du ma ci tudd Karim Wade, du ma fàttali ne rapport IGE bi tudd na Karim Wade, parce que Karim Wade PDS la bokk, te tey jii nii am nañ mbégte PDS bokk ci Aar Li Nu Bokk.
Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall.
Mais ñoom Dama bëggoon wax ne benn atte bi la.
foo leen di dugal?
Ni may attee Karim Wade, noonu laay attee Thierno Alassane Sall.
Lii de bëriwoo ci morom ci biir Aar Li Ñu Bokk.
Am nañ ci responsabilité pour yow? Ñoom ñëpp am nañ ci responsabilité.
Ndax Ndax am nañ ci responsabilité?
Thierno Alassane Sall, Abdoul Mbaye.
Loolu ay enquêtes yi wër te wóor moo koy wane. Ñun li ñu wax mooy lépp lu jëm ci wàllu suñu ressource naturelle, rawatina coowal pétrole ak gaz bi, fi mu dooree ba fi ñu toll nii, nañ ko enquête. Même bu dee Guy Marius Sagna wala baayam daf ci takk, nañ ko leeral. Donc ñun ci Aar Li Nu Bokk nekkuñu ci parparloo wala jéng naan dañuy utal président Macky Sall ab Aliou Sall comme président Ablaye Wade ni mu amee woon Karim Wade. Déedéet, nekkuñu ci approche vindicative, maanaam di fayontoo. Mbir mi mooy amoon na fii 6000 abri provisoire. Lan la ñu mun saafara ak pétrole bi ak gaz bi? Loolu buñ ko saytu woon ci ren ci beneen anam ak phosphate bi ak leneen ak leneen, duñ fi am 6000 abri provisoire. Lii mooy coow li.
Boo jàppee ni Macky Sall da cee am responsabilité, lu ciy pexe ci sa gis-gis?
Li ciy pexe mooy président Macky Sall ak ñi ñu àndal ñoo war a dalal xelu askanu Sénégal, def li nga xam ne moom moo mun dalal seen xel. Bi ci njëkk, wax naa ko fi sànq, au lieu ñuy mel ni dañuy invité Aliou Sall mun naan si attaaya wala seetaan match football ci dikk, rapport yi nga xam ne ay kàngam ñoo ko def, du Thierno Alassane Sall, du Abdoul Mbaye, muy OFNAC ak IGE, rapport yooyu nañ ko génnee, nañ ko jëfandikoo. Ñi nga xam ne seen tur wala seen jëfin dañ ko mandargal ci ñaari rapport yooyu, ñu def ci enquête mu leer nañ. Loolu moo mun dalal xelu askanu Sénégal. Beneen bi.
Mooy itam ñu xool naka la ñuy waxtaanee, taxawal ay jumtuwaay yoo xam ne coow dootul amati, xiiroo ak ŋaayoo.
Mais loolu am na, ndax li ñuy wax COS Petrogaz, président nee na société civile ak opposition bi dañ ciy dugg.
Mënuñu ñàkk wax ne COS Petrogaz boobu nekkul jéego, nekk na jéego bu am solo. Waaye gis nga Babacar, bu ma xoolee COS Petrogaz boobu, xam nga lan la may fàttali? Daf may fàttali conseil d'administration yi nekk ci suñu l'hôpital. Est-ce que xam nga ne bépp hôpital bu nekk Sénégal am na conseil d'administration? Conseil d'administration yooyu, ban njëriñ la am? La santé est en crise, hôpitaux yi dañoo feebar. Boo xoolee COS Petrogaz boobu, ci 20 membre.
Mais au moins loolu, bu ñu leen ci woowee ngeen dem dugg ca. Di ngeen mën a teg bët xëy na yëf yi ni muy tëroo, bu ngeen ci amee kàddu ngeen yëkkati ko ca fa ngeen ko war a waxee.
Ba tey jii nii waxuguma ndax Aar Li Nu Bokk d'accord na am déet ci bokk ci. Damay leeral benn: COS Petrogaz boobu am na 20 membre ak juróom. Xam nga 20 membre ak juróom yooyu, ñaata lañ ci fal? Ñett. Mooy kan? Représentant HCCT, représentant Assemblée nationale, représentant Conseil économique, social et environnemental. Te am na si ñaar ñoo xam ne seen président sax dañ leen nommé. Waa léegi yow, 20 membre ak juróom ci COS Petrogaz, ñëpp ñu nommé leen, ah, ban njëriñ lañ am? Yow am nga yaakaar ne loolu dina contrôler, dina mën seetantal bu mucc ayib li nga xam ne moom mooy am amu askanu Sénégal? Loolu mooy wax ji. Ba nga xam ne bu dee Aar Li Nu Bokk wala yeneen kuréel ci société civile ak ci opposition dañoo jël dogal bokk ci loolu, li ma bëgg a wane déjà mooy COS Petrogaz nu mu bindoo néewal na leen doole déjà. COS Petrogaz nu mu bindoo.
Mais au moins Dugg ci biir, di nga xam la fa nekk.
du askan wi moo ci nekk.
Bu amee lu naka su dul noonu, di nga ko mën a xam. Bu bokkee dénoncé, nga dénoncé ko. Au moins jéego la, ndax di nga mën a xam ndax leer na wala leerul mbir yi.
Mooy li ma wax, Aar Li Nu Bokk waxagul ndax day dàkk wala day sip wala day bokk ci COS Petrogaz. Buñ ko saisiree, Aar Li Nu Bokk ci démocratie dina ci waxtaan biiram, xool lan mooy position am. Mais déjà man Guy Marius Sagna damay wax askan wi ne buñ ñu nelawal ci COS Petrogaz. Bu fekkoon ay conseil d'administration wala ay kuréel dina ñoŋal ab doxalin, kon hôpitaux yi duñu feebar. Hôpitaux yi dafa am ay représentants conseil d'administration. Dama wax ne COS Petrogaz boobu mu ngi bindoo ni conseil d'administration yi nekk ci suñu bopp l'hôpital yi, te gis nañu suñu l'hôpital yi dañoo dem hôpital ndaxte dañoo feebar. Donc dama ragal bi ma njëkkee gis parce que COS Petrogaz bi daf ma fàttali conseil d'administration l'hôpital yi. Maanaam bu ñu moytuwul déjà sax suñu en fait pétrole beeg gaz bi dafa nekk ci jàngoro, ragal naa ne ak COS Petrogaz bi dina gën a feebar.
Yéen a ngi faral di tudd Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ni waxtu wi moo nekk ministre intérieur. Li tax ñu ko ci tudd ci coowal pétrole gi mooy nekkoon na ministre énergie ak mine, waaye moom ba léegi kenn te déggu ci. Lu ngeen bëgg ci moom?
Li ñu bëgg ci moom, Aar Li Nu Bokk waxagu ko, donc mënuma wax position wu Aar Li Nu Bokk.
Ci sa gis-gis.
En attendant, Aly Ngouille Ndiaye, ministre Aly Ngouille Ndiaye, effectivement moom moo bindoon rapport bi ñuy naan rapport bi ay kàcc la, dara du ci dëgg. Kooku nag mënul bind rapport boo xam ne moo tax président de la République jël dogal bu bon a bon ba pare ñu toog di seetaan. Aly Ngouille Ndiaye, dama jàpp ne bu nekkoon gor, war na démissionner fi nga xam ne moom mooy ministère bi mu nekk, ndaxte mënuñu am kóolute ci koo xam ne turam dafa bokk ci ñu bind rapport de présentation boo xam ne moo tax président Macky Sall jël dogal bu ñàkk ànd ak njëriñu askanu Sénégal. Donc Aly Ngouille Ndiaye waroon na démissionner benn. Ñaareel bi, mu démissionner mu ñàkk démissionner, war nañ ko woo mu wax lan moo tax mu inventé rapport boobu, lan moo tax rapport boobu di wax wax yoo xam ne du dëgg, amul, ba tax président de la République signé li mu signé ak Frank Timis.
Logique pour logique, ma dellu si ci li ñu waxoon sànq, Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, moom bu boobaa moom lan mooy doon atem bu fekkee ne Aly Ngouille Ndiaye dafa war a démissionné ki ndax li mu taxawaayam? Premier ministre bi woon, lan moo nar a nekk taxawaay moom, lan ñu war a def ci moom Abdoul Mbaye?
Mais ki nga xam ne moom mooy Abdoul Mbaye, war nañ ko mën a déglu pour mu wax wax yi nga xam ne yàgg na ko wax, mu gën ko xóotal, mu gën ko ñoŋal, ñu xam ndax njumte la. Même bu dee njumte, ñu xool lan la ci yoon wax, waaye.
Bu dee moom daal njumte la, bu dee ñee dañoo
C'est que nag Guy Marius, yéen conséquent wu leen quoi.
Boobu tamit.
Non, li ma wax
Logique wu leen.
Njumte la ñu ñee.
Par parloo gi dafa ëpp, dafa bëri ci yëf yi.
Déedéet, li ma wax lu leer naññ la. Dama ne Aly Ngouille Ndiaye, benn, waroon na mun démissionner. Ñaar, ñu déglu ko mu wax ñu lan moo tax rapport boobu am. Moom mu wax.
Ndax moom responsabilité.
Parce que nee nga Abdoul Mbaye Ndax njumte la ak ñu kenn xamul, te bu dee ñee nga ne def nañu, ñee njumte la, ñee dañoo def ñoo ko tey.
Déedéet.
Mel ni ne ñàkk a yemal daf ci am.
Déedéet, li ma wax mooy ndax moo ko tey wala teyu ko. Dama ne li am, li wër te wóor mooy rapport boobu Non.
Yaa ngi koy wutal circonstance atténuante. Te bu dee ñële nga fëgg.
Xam nga lan la, Babacar? Bu fekkee d'accord, li nga bëgg mooy wane ne sama kàddu dafa jéng, man sama baat ca kaw, sama kàddu ak kàddu Aar Li Nu Bokk jëngul. Bu jëngoon kon dañuy judd rek tudd Aliou Sall. Du ngeen gis benn conférence de presse, benn këyitu Aar Li Nu Bokk boo xam ne tudd nañ Aliou Sall. Moo tax démission Aliou Sall, ñun liñ ci wax bëriwul. Dañoo ne nous prenons acte, mais dama ne ku jëngoon da ngay ñëw rek di joxañ ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall. Aliou Sall taxu ñaa jóg, lu tuuti la. Même Aly Ngouille Ndiaye, dama jàpp ne wax ji Aly Ngouille Ndiaye sax lu tuuti la, waaye dafa fekk rek ne mënuñu nekk à un tel niveau de responsabilité ba pare, d'accord, ñu bàyyi mbir yi demee noonu. Dama ne askanu Sénégal dafa sonn, dafa damm, dafa tàyyi. Mënuñu toog seetaan zircon beeg phosphate beeg yooyu ñu koy saax-saaxee. Donc Aly Ngouille Ndiaye war nañ ko mën a déglu, mu wax waxam, ñu xool li nga xam ne mbir mi noonu la demee. En fonction de li mu wax, ñu xool li nga xam ne moom la si yoon wax, muy Aly Ngouille Ndiaye, muy keneen ak keneen. Loolu mooy sama taxawaay, loolu mooy sama kàddu ci wax jooju la.
Yéen a ngi waajal manifester ca Guédiawaye ci semaine bi, fa Aliou Sall nekkee maire, dum cokkaasa.
Ah déedéet, département bu Guédiawaye ci Sénégal la bokk, te gis ngeen ne bi Aar Li Nu Bokk jógee, askanu Sénégal moo def Aar Li Nu Bokk moomeelu boppam. Bés bu nekk ngeen gis ci réseaux sociaux yi: Aar Li Nu Bokk Canada juddu na, Aar Li Nu Bokk Espagne juddu na, Aar Li Nu Bokk Ngeexoox juddu na. Noonu la Aar Li Nu Bokk Guédiawaye juddoo. Donc Guédiawaye ci Sénégal la bokk. Benn ñaareel bi, bu dee tapas rek, tapas mënul weesu Aar Li Nu Bokk juddu, sa sàmm suñu réew juddu te ñu ne pat aar. Mais tapas mënul weesu ñuy manifester ajjuma, Sàmm Suñu Réew di dugal manifester pour ajjuma ba ñu interdire suñu manifestation, ñu jëlee suñu manifestation, jëlee ko ci ajjuma bi, yóbbu ko samedi. Donc ñu nekkuñu ci tapas, nekkuñu ci wuyu tapas.
Mbaa duñ la jàppaat?
Loolu du wax ji. Wax ji mooy mbaa préfet bu Guédiawaye du jalgati constitution, ndaxte préfet Guédiawaye ak bépp préfet, ñaar moo leen war: respecter le droit constitutionnel de manifester bu askanu Sénégal wala ñàkk ko respecter.
Non mais Da nga bëgg affaire jàpp, même bu la policiers yi xoolul sax nga ñaawal leen bañ jël la yóbbu.
Loolu mooy wax ji. Non, loolu musul am. Loolu foog naa ne yow mi yaay tappaas, Babacar Fall. Li am mooy dañoo nekk ci réew moo xam ne ci ñeenti manifestation Aar Li Nu Bokk, ñaari dañ ko tere, yeneen ñaari dañ ko autorisé, bi ci mujj 3 waxtu balaay manifestation bi. Loolu moo fi am. Dañoo nekk ci réew moo xam ne ñi nga xam ne ñoo sës ci Aliou Sall mën nañ manifester palais présidentiel te dara du si dikk, mën nañ manifester mairie Guédiawaye te dara du si dikk. Te ñu mel ni man, ñi nga xam ne nooteel bi nekk ci Afrique ak nooteel bi nekk ci réew moo leen tax a jóg, ñooñu moom nañu fexe ba jàpp leen, nañu fexe ba buntu xatal leen, nañu fexe ba museler leen. Loolu nag duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg, ndaxte duñu nangu ñu luubal suñu alal ba pare luubal suñu ay sañ-sañ, ñu luubal suñu alal ba pare ne du ngeen ko fi joytu, du ngeen ko fi naqarlu, du ngeen ko fi mettitlu. Loolu nag du fi amee tey, du fi amee ëllëg.
Mais Aar Li Ñu Bokk, ni nga ko waxee, wàllum pétrole ak leeral alal li ñëpp bokk, mais est-ce que tamit wàllum politique tamit fës ci lool demul ba nga xamante ne xëy na day beneen kuréel goo xamante ne xeex bi opposition bi di xeex jamono ji moom ngeen nekk di xeex? Bu ñu xoolee taxawaay bi ngeen taxaw ak ni ngeen di gisee nguur gi, est-ce que du ne xeex opposition bi ngeen di xeex jamono ji yéen?
Est-ce que Baba Aïdara bi muy wax ay at a ngi mbiru pétrole, est-ce que mbiru politique la woon? Est-ce que Birahim Seck mun nga ko soupçonner?
Mais yéen seen kuréel da ngeen bokk ak ay waa politique yu bëri ci bokk, ngeen ànd ak ñoom.
Mais est-ce que mbiru réew mi daay bu amee da ngay naan doo jël ndox bu jógee ci diw ndaxte dafa bokk ci parti politique te daay am? Wax dëgg Yàlla, loolu pour man wax bu yenuwul maanaa la. Dañoo jàpp ne réew mi, tabax ko, tabaxaat ko, doomu Sénégal yépp am nañ ci wàll, ak fu ñu munti jóge ak fu ñu munti bokk. Li am mooy ndax sart yi nga xam ne ci la ñu kuréeloo, sart yooyu maanaam dëppoo nag démocratie, mucc na ayib am déet, ndax parparloo mu ngi ci am déet.
Guy Marius Sagna, jaajëf ci waxtaan wi.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Ji gërëm Alaaji Ndiogou Diène, gërëm mbokk yi ñu topp ci 6 heures ba léegi ci RFM matin, ci TFM ak RFM. Yendoog jàmm.